Nga ko dukkat yu neex yi ñu fi daal di def, waaye tamit peut-être.
Ar fecc lu neex.
Gis naa ko.
Waaw, sànq nee na ma, sànq bi Fat Sarr di fecc, nee na Fat Sarr moo tax mu bëgg a nekk fecckat.
Sarr li muy yënga dafa neex. Nee naa ko dans un autre monde danseuse lay nekk. Oui, lii te xam naa bés danaa la gunge, waxaat ma fooy yow, wax ma say concert rek, waaw, ma andi la.
Fat Sarr, yaa ngi koy dégg, boo paree ñëwal jël.
Mi ngi noonu, te concurrence sax dafa baax. Et d'ailleurs xam naa loolu dinañ ci ñëw tout à l'heure balaa may génn ci sonorité musicale bi. Taali Alima, son bi kilifa bi ma ko déggee, am na tamit feneen fu ma ko dégg ci style traditionnel. Te yow gisaguma la style traditionnel. Waaw, foo ñëw ak ñun ci traditionnel, bokk na ci say aspiration wala am na loo ci wàcc?
Li may wax rek, man ci samay woy, lépp lu ma ci def rek lancement la pour leneen liy ñëw. Man du ma ñëw rek joxe benn affaire ne ko buum, dama la koy jox ndànk-ndànk.
Parce que dégg naa ci traditionnellement.
Xale bu garaaw la.
Après lu nekk boo gisee film sax dinañ def bande annonce.
Dëgg la.
Comme noonu laa koy defee, dama koy def bande annonce. Lu ngeen gis ma def ko rek, xam ne ni bande annonce te film bi tourné naa ko.
Waaw.
Jeex na.
Tourné nga film ba pare, dama ko mujjee fan. Xam nga, wax naa ko ne ko bi muy tàmbali, bi mu tàmbalee ak léegi, macha Allah, sénégalais yi dañ ko jël def ko seen doom. Xam nga, parfois da ngay gis ndaanaan boo xam ni faama xale dafay génn nekk talent, c'est-à-dire dafay ñaaj tollu stade bi, tollu stade bi, tollu stade bi ba yéeg ci kaw, macha Allah. Mais moom dafa génn, sénégalais yi adopté ko, def ko seen doom, góor ak jigéen, mag ak ndaw. C'est-à-dire way yi muy way, mag ñi dañ koy way, way yi muy way, xale yi dañ koy way. Xale bu la koy wayal tey ji, da ngay yaakaar ne ndaxte moom moo koy way. Ci wax naa sortie yu mujj yi au niveau international ci artistes yu bëri, ndaxte loo bokk na ci ñi nga xam ne ñoo def seen yooyu wala moo def seen ay première partie. Tey jii da nga daan soog di seetaan ñi nga tudd sànq, Titi, Viviane, keneen ak keneen. Tey jii ngay bokk ak ñoom seen loolu, liggéey moom moo koy maye. Ah waaw, liggéey nga de.
Ah, jéem nañ, ñu ngi jéem, ñu ngi jéem.
Maanaam liggéey bi en amont bi, dégg naa wax nañ ma ne ma da ngay def studio lu bëri, da ngay nekk studio lu bëri, da ngay tàggat sa baat lu bëri, da ngay jàng lu bëree bëree bëri. Loolu moom moo ko def wala lan la?
Waaw, loolu moom liggéey la. Amul lenn loo xam ne ci àddina looy def liggéey ci Yàlla du la ci fay.
C'est vrai.
Du ma ne man maa jiitu wala man maa dara, mais maa ngi liggéey. Parce que kenn xamul.
Non, fi mu ne moom moo wax dëgg Yàlla, sa génération yaa ne ci kanam moom.
Non.
Loolu moom mooy dëgg bi.
Ñu ngi rampe, ñu ngi rampe, ñu ngi rampe daal.
Xoola, yaa ngi ci kanam, ñeneen ñaa ngi ci ginnaaw, ñëwal.
Non, ñu ngi rampe.
Man sa yaay maa ko wax.
Waa, gis nga, mais liggéey bi ñuy def ci ginnaaw, c'est un travail acharné qu'on fait derrière. Ñu ngi defaraat voix bi. Nit ñi dañu naan ndaxte li muy woy neex na, mën na woy. Ba tey dañuy jàngaat woy.
Mais man sa live performance bi ma ko Tata Ngoné yónneewee, dama ne non, bi ma déggee octave yi dama ne kii du ndaxte.
Waaw, ba tey dañuy jàngaat woy, ba tey dañuy dem jàngiwaat, ba tey dañuy am orchestre, jouer ak orchestre, c'est pas une chose boo xam ne dafa facile.
Ay itam live.
Parce que boo taxawee di woy, ku ci nekk da nga ko war a déglu.
Te bokk na ci sa ay fort.
Exactement, parce que ci loolu lañ màggee. Moo tax du di metti comme ni mu waroon méttee, mais ba tey ñu ngi ciy jàng, parce que ñoom dañ may jàngal lu ci bari bari bari. Te dañ may aider, di ma support, di ma buux daal pour ma jëm ci kanam. Mention spéciale à Glow Up Vision ak sama équipe Prince Art ak sama staff, macha Allah.
Global Vision moom gàcc ngalaama, neex na lool. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax. Wax na ko, man damay gis ci moom talent bi ci Titi. Certes c'est un talent pur moom, ndaxte mii nii toog, xool naa ko, xool di lëmmër ñi daal, mais ba ma xoolee gis na ni que comme li nga wax, Alima, échelonné dafa am échelonnement boobu noonu, mais moom dafa ñëw rek daal di yéeg ci benn sommet. Talent pur moo ko may. Mais aussi ndaanaan bi ci Titi dama koy gis ci moom, ndaanaan bi ci Viviane ak sañse bi ci Viviane dama koy gis ci moom, ndax sañsekat la nag, présence scénique boobu noonu. Waaye dafa am lu ma ko bëgg a laaj. Xam nga dama lim Titi ak Viviane, ñaar ñooñu sooy xool ndaxte sur scène da nga koy gis ci ñoom, da ngay gis Viviane, da ngay gis Titi. Am tamit keneen koy gis muy Mia Guissé, ñu xaw a bokk tuuti style, tuuti style musical, des fois même voix. Sa live performance àdduna dama ko déglu, dama yuuxu. Loolu beneen style musical la boobu. Te boobu tamit muy gis tamit benn Mia Guissé. Bugguma ngeen xaritoo, concurrence laa bëgg nga def ko. Dama nam Waly.
Wax yu sew, waaw.
Bugguma ngeen xaritoo, dama bëgg nga tëkku ko. Sa mag la, mais tëkku ko.
Wax yu sew lay def. Man dama bàyyi yooyu léegi.
Waaw. Dama gis parce que foofu dama gis lu bëree bëri. Moom lan nga mën a jël ci moom, wala lan nga xam point faible am boo am te ne atul la nga koy def ci yow?
Non, man moom vraiment.
Man, comme li may wax rek, sama concurrence, man maay sama concurrent bopp.
Bëgguma lii de.
Man damay bëgg chaque jour li ma def démb, Li ma def tey gën li ma def démb.
wax yu sew. C'est vrai.
Man ci xool, parce que ci musique booy focus ci kii li muy def, wala xaaral ma xool faayu kii, wala xaaral ma, parce que ku nekk ak fi nga mënee, du dëgg. Artiste bi mën na mën lii, man duma ko mën, mën ma mën lii, kooku du ko mën. Kon bu fekkee da ngay xool faayam, da ngay tardé. Yow doo concentré wu ci li nga xam ne moom nga war a def.
Waaw, mais dama bëgg nga yëngal gem bi, parce que yéen ñaar bu yëngatoo, yaa ngi fàttali ko.
Waaw, temps yi gem bi temps yi dafa loo.
Wally ak Sidi Diop, bu ñu juboowee, le talent gëj a feeñ ci ñoom ñaar.
Waaw.
Te yéen ñaar, yow dama gis sa talent, gis na boo yéegee ci kawam da nga koy mën.
Te fan yee passé xaw naa fi jaxase Aïda Samb ak Viviane ak Titi ak Daba Sey, mais comme yëpp calme na moom.
Non, ruubel ñaar ñi léegi.
Ah non, bàyyi naa ruube léegi.
Non, game bi li koy yëngal léegi la, mu ngi ñëw.
Loo ñu pare?
Pare nañ ko.
Lii cote la de.
Mais lan moo nekk ci kanam? Femme wax na léegi lan nga ñuy pareel ci yaa ngi pare dem tournée, yaa ngi dem Bremen. Kañ la date bi?
Le 30 incha Allah.
Le 30 Allemagne.
mai. Allemagne.
Waaw, foofu ngay tëgg ji incha Allah.
Waaw, foofu la Ñu tëgg, waaw.
live. Ok.
Non, mais foofu maa ngi fay ànd ak sama yaay.
Titi ngay àndal.
Waaw, moom laay àndal, moom mooy def live, man maa koy defal première partie.
Yaay def première partie. Titi moom mooy def live bi. Donc le 30, waa Allemagne, xaar leen Titi ak Ndaxte Lo, ñi ngi ñëw incha Allah foofu ca Bremen. À part date boobu, am nga yeneen date yoo xamante ne mu ngi sa kanam ak yeneen projet yoo xam ne mu ngi sa kanam, ni ko Fama waxee, nga ñamal ñu si. Exclusivité.
Koy faral di waxee, Prince Art moom, ku ci nekk dañ la defal agenda. Man sama agenda, comme ni ma koy faral di waxee, parce que tamit ay jàmbaar lañ. Dañuy dem di wuti ay date, di ñëw di la indil. Am nañ date yu bëri yu nekk si sunu kanam. Ay tournée yu bëri yu nekk sunu kanam. Ak benn surprise boo xam ne ñu ngi leen koy waajalal. Waaw, bu rëy. Loolu moom wax naa leen ko.
Doo ma ko dee.
Lii Waaw, buñ génnee ma dee.
Du ma ko wax kenn. Dee ma ko nii, du ma ko wax kenn. Du ma ko wax kenn.
Waaye buñ génn rek.
Du ma ko wax kenn. Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma. Oh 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 oh, Fama. Non, du ma ko wax kenn.
Mouhamed de, biñ ko ne kuy sa xarit, dafa ne Xalilullah.
Non, non, non.
Te bu mu gisee suñu borom De déglul rek ma expliqué la.
Non, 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 non. Non, du ma ko wax.
Mouhamed moom sang bu tedd bi.
Woo pop pop.
Bi mu gisee moom yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu mu gisee Yàlla suñu borom, lu mu ko wax?
sallallahu Xaritam.
Waaw, daf ko ne ah. am naa xarit, danaa ko wax te may sa xarit.
Mais secret. Secret.
Waaw.
Mais secret, du ma ko wax.
Te dama ko woowee xarit jafe na, kon téyel ma.
Merci, dama lay dencal. Donc ndaxte mu ngi préparé lu garaaw loo xamante ni nii, c'est vrai, bu génnee wala bu ca yeggee, réew mi dana yëngu, macha Allah, ñëpp dinañu waxtaanee ndaxte loo incha Allah, yal nañ ca Yàlla yóbbu ak jàmm. Fama, du ma la ko wax, t'inquiète pas, ndaxte t'inquiète pas, du ma ko wax.
Kon Fama de ruube ruube daal.
Wax yu sew la bëgg.
Waaw, dama bëgg wax yu sew te mun cee ñàkk. Occasion la. Waaw, c'est une surprise ah. Am ngeen li ngeen di wàcc, mais tamit est-ce que Prince Art dañuy faral di gis ne que Tata Ngoné, ñu koy nuyu bu baax a baax, muy jàmbaar nag. Waaw, c'est une brave dame. Gis nañ ni mu gungee xale yi, ni mu gungee plein d'artistes et autres, ba pare elle a ça dans le sang et puis aussi très généreuse. Donc ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax. Mais ñoom lu ñu dee faral di seetlu ci label boobu noonu, beaucoup d'artistes duñu leen faral di tëggal à l'international, ay Zénith ak yeneen.